Édito bi, Khalifa, dañu gis ni ndaw ñaa ngi permettre ñi doonul ay Sénégalais di ñu yàpp. Ndaw ñaa ngi permettre institution internationale yi, ku ci politique am méngoowul ak politique gu Sénégal, nga gàkkal suñu politique intérieure ci échec wala lajjite. Ndaw ñaa ngi permettre les détracteurs ñu am bunt bu ñuy jaar, donte la ñuy wax du dëgg, ngir mën a pénétrer Sénégal, mën a yàq deru ñuy jiite Sénégal. Alors yëf yi phénomène la, phénomène boo xamante ni bii kenn mënu koo faj actuellement lu dul ñun waa Sénégal. Peuple bi dong moo am saafara boobu. Imaginez ñi ñu arrêté ñu waroon départ, comme ni ko commandant bi waxee sànq. Am na ay Sénégalais, am na ay Guinéens, am na ay yeneen i nationalités yoo xam ñu ngi fi. Donc ñooñu ñëpp mënoo xam ba xam dañu basé woon Sénégal, mënoo xam ba xam dañu fi def transit pour dugg ci gaal yi dem à l'étranger. Bu fekkee noonu la demee, da ngay daal di jàpp ni kon Sénégal tey dafa nekk benn plaque tournante ci wàllu immigration clandestine. Nga xam ni même boo bëggee dem, da ngay jóge sa réew ñëw fii Sénégal pour mën fee duggee gaal. Xel mun na ko nangu parce que bokk nañu ci réew yi nga xam ne xëy na ñun ñoo am Atlantique gi ñuy permettre, muy géej gi nga xam ne ci la ñu mën a dugg ak gaal. Mais dafa jaadu ndaw li ñu xamal ko moom lan mooy responsabilité am, lan mooy rôle bi nga xam ni moom lay jouer ci biir société bi. Bépp réew boo xam ni ña fa dëkk ay ndaw lañu, maanaam ña fa ëppee ci peuple ba ay ndaw lañu, réew boobu dafay yaakaarlu pour mu tabax développement bu am solo, dafay yaakaarlu pour mu tabax koom-koom gu gaaw, dafay yaakaarlu pour mu tabax yokkute gu dëgër. Mais bu fekkee ndaw ñooñu tey seen conscience dafa des, ndaw ñooñu tey dañuy yemale dund ak dee, ndaw ñooñu tey dañu naan am xaalis wala bàmmeel bu sori. Ñu koy faral di wax ba mu nekk benn slogan, di wax barza wala barzaq. Dañu desee comprendre lan moo nekk barzaq. Parce que coow li da ngay dund bokk ci. Bis boo dundatul bokkatoo ci. Kon la nga doon chercher ji amul la benn njëriñ. Ñu bañ a topp kàddu yi bàyyi ko ci politiciens yi. Ñu bañ a topp kàddu yi bàyyi ko ci pression sociale, surtout pression sociale. Da nga war a tekki, da nga war a am nangam, wala nga tëg bët kenn koo xam ne xëy na am na lu mu am. Poussé la ci nga tayle sa bakken. Yow am nga baay, am nga yaay, xëy na ñeneen i doom waroon na juddoo ci yow, nga jël lépp tayle ko ndax ni da ngay wuti. Mais teraanga loo fekkee.
Surtout loolu.
Maa ngi dem uti lu ma teddee, mais mun naa dee ci yoon bi, te dee sax moo gën a jege, mais même bu ma deewee baax na. Responsable du wax loolu. Gis nga, ndaw lu jàmbaar dëgg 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 du ni saa bu ma deewee baax na. Ndaw lu jàmbaar dëgg dëgg du nangu fowe bakkanam, waaye day nangoo affronter problème mu àdduna, dafay nangoo affronter jafe-jafe àdduna, dafay nangoo jàkkaarloo ak ñàkk, day nangoo jàkkaarloo ak xiif, day nangoo jàkkaarloo ak mer, dafay nangoo jàkkaarloo ak pression, même bu fekkee dafay dugg kaso mu jàkkaarloo ak moom, parce que ci njàmbaarte ndaw la bokk. Ndaw du nekk yaafus, ndaw du nekk ku bëgg lu yomb, ndaw du tëg bët lu mu amul, ndaw du xool ku ko tane, ndaw dafay takku jàmbaar. Gis nga, bu ma nekkee marchand ambulant, fi may liggéeyee am fa benn maire bu fa nekk ñëw déguerpir ma ci force, dama koy wan ni yow gënoo ma te amul loo ma ëppale ci àdduna. Dinaa def de telle sorte que man boo ma jëlee fi ma nekkoon di jaay, mais dinaa tekki ba nga gis ni man tekki na. Dinaa fexe ba am luy teraanga ba nga xam dootuma la ñee, dootuma la teg bët. Dinaa fexe ba am yokkute goo xam ni di nga xam ne man def naa effort ba yow li nga ma déguerpir impacté woon, parce que man may ndaw, dund gi nekk sama kanam, am naa kantan, am naa xel, am naa bëgg-bëgg ëllëg. Donc waruma tayle sama àdduna. Ndaw yi jël gaal yi, fokk ñu xam ni gaal du tukkikaay continent ak continent. Fokk ñu xam ni nit ku am fulla du tayle bakkanam. Fokk ngeen bàyyi di déglu ñiy wax ni chômage bi dafa metti. Fokk ngeen bàyyi di déglu ñiy wax ni dëkk bi dafa neexul. Fokk ngeen bàyyi di xool ñi naan tugal moo dàq Jolof. Fokk ngeen bàyyi di xool ñiy ñëw di indi seen ay valise ak dawal oto. Fokk ngeen bàyyi autant de points yoo xamante ni bii war nañu ko laal tey, ndaw ñi bañ cee bàyyi xel ngir mën a dund dund gu nëtëx. Wax naa ko ci édito bi, ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos. Mais lan mooy noos d'abord? Lan mooy noos d'abord? Damay lire benn téere bu docteur Moustapha Lotfi Al Manfloti bind. Téere bi mu ngi tudd Al Fadila. Muy expliquer différence bi am ci diggante kiy dund te foog ni mu ngi am bonheur, tabax ay château, am lépp loo xam ne bien la ci àdduna, mais amul conscience tranquille. Mu koy comparer ak ki dëkk ci néegu ñax te am conscience tranquille. Ni ñuy wuutee ci wàllu nekkin. Kii mooy gën a belli, mooy gën a nayyi, mooy gën a dal xel, te mooy dàqale dund parce que du yanu lu dul lu mu antan. Nettali naa fi xisa bi ay yoon yoon. Góor gi nga xam ne saa bu doon tëdd, li nekk bonheur am ak mbégteem mooy di tudd Yàlla. Mu dem ba li muy tudd Yàlla déranger borom étage bi dend ak moom. Borom étage bi ñëw jël xaalis jox ko. Chaque jour balaa moo tëdd léegi, au lieu fu mu doon tudd Yàlla, mu fay toog di compter xaalis bi, di wax, di xool tey ñaata la dépensé. Finalement la rendre compte ni nekk te xaalis bii du mooy bonheur, parce que yëgatul cafka gi mu doon yëg ak quiétude bi mu doon am ci bu tëddee di nelaw, parce que mënatul nelaw léegi, parce que xelam a nga ci xaalis bi. Mu jël xaalis ba dem delloo ko ki ko joxoon. Ndaw yi foog ñu xam ni alal du mooy bonheur. Foog ñu xam ni nit ki fi mu nekk mën na faa tekkee. Te xalifa, coow lee fi nekk, mais boo demee Tugal, ña fa échec ba mënatuñu ñibbisi, kenn xamul nu mu toll.
Lool.
Tey boo awee Nicaragua, nga dem États-Unis, amoo chance teel am kayit, mun nga fa def 10 at.
Takku.
Sa papa mun na dee, sa yaay mun na dee, sa jabar mun naa dee, sa doom mun naa dee, sa kër mën naa tàkk, sa jabar mun na divorcer. Mais li nga doon uti ko loo lu muy jariñati?
Jariñoo.
Yow li nga am, bu fekkee lekkoo ko ak sa papa, lekkoo ko ak sa yaay, lekkoo ko ak sa jabar, lekkoo ko ak sa doom, li ngay wuti lu mu jariñati? Lan mooy bonheur ak bànneexu àdduna lu dul loolu? Bu fekkee da nga dem beneen réew, kañ ngay am kayit pour mën a ñëwaat? Ci kaw moo tane certes, mais est-ce que li ñu doon dóore, ni ñuy dóoree waar ci kaw, moom la ñuy dóoree waar fii nii? Ndaw du tënk boppam ci benn liggéey. Am naa habitude, donc mos naa ko wax benn jour, mooy xale yi ñu jàppoon te ñu doon liggéey ci usine Tayfort bi nekk Sindia. Bi ñu leen tëjee ba tijji leen, ñu ñëw sama kër ndeysaan di ma njukkal si ci ni ma bokkee woon ci combat bi ak xeex bi. Ay xale yu reconnaissant ndeysaan. Bi ñu toogee ma ni leen maa ngi leen di dénk, bu âge bii ngeen toll, bu leen utal mukk seen bopp benn liggéey. Bu leen utal mukk seen bopp benn xëy. Ut leen ay liggéey yu bëri, ut leen ay xëy yu bëri. Bu leen nelaw lu dul ni da ngeen a gëmmentu. Bu leen lekk lu dul ni da ngeen a xiif, te bu ngeen dee lekk bu leen am choix ci li ngeen di lekk.
Surtout.
Yàq du tàqale kenn kum ndóol. Loolu Manel Diop moo ko wayoon ci jamonoy aswaale asamaan. Ay 1980 la wayoon yàq du tàqale kenn kum ndóol. Te loolu mooy waxu olof du pire. Salaire 10 000 li muy tuuti tuuti tuuti, boo amee organisation mu ngi ci dund. Mais salaire 10 000 du ma ci contenté wu. Bu may liggéey heure bi ba heure bi ci 10 000, dinaa wut beneen heure bu ma ci yokk ba ma mën a joxaat 10 000. Ndaw du am benn liggéey, parce que ndaw am na fu muy toll du sonn, am na fu muy toll du ragal, am na fu muy toll du xiif, am na fu muy toll du yokkat. Léegi kantan jooju boo ko amee, au lieu nga jëfandikoo ko ci naneen, nga dugg ci gaal yi, kantan, xel, intelligence yépp nga jël ko tëmbax ak moom ci géej gi, après suux noonu dee yàq sa bopp. Loolu gâchis la. Non seulement pour sa bopp, mais pour sa société. Fi ñu toll nag, doo leen gis ku leen conseiller, doo leen gis ku leen wax dëgg, parce que dëkk bi ay politiciens ñoo ko fees. Ay soi-disant chroniqueurs yu liggéey ay politiciens ñoo ko fees. Taxaw temm ci bañ leen a recadrer, bañ leen a wax dëgg, bañ a ànd ak yéen. Gis nga, ndaw day nangoo liggéey. Boo nekkee fii Sénégal te nangoo liggéey itam, boo demee à l'étranger doo liggéey.
Day gën a
Boo nekkee fii Sénégal di yàq itam, boo nekkee à l'étranger loo liggéey da nga koy yàq. Amul benn dund bu la jomb pour nga dund ko ci wàllu luxe, mais ku nekk am na fu Yàlla wax ni fa ngay toll. Ko sañoon ku nekk yonent bi di sa maam. Mais da ngay judd doon ceddo, wala nga judd doon jaam, wala nga judd doon leneen, parce que choisir la sa bopp fi ngay judd. Noonu la am mel. Dafa am ñaar yoo xam ni Yàlla bàyyiwu ko ci loxo kenn. Yàlla bàyyiwul bakkan ci loxo kenn, Yàlla bàyyiwul alal ci loxo kenn, moo koy séddale boppam. Li nekk ci yow moom mooy sa wërsëg. Ndaw ñi nag tey dañu topp kàdduy politique yi nekk ci Sénégal. Jolof neexul, Sénégal neexul, dëkk bi dafa metti. Foo dem itam day metti. Foo dem itam du neex. Man gis naa ay ndaw yu nekk Dubaay yu bëgg a ñibbisi, ñibbisi te leen.
Am problème ñibbisi.
Parce que seen visa jeex na te amuñu lu ñu fayee pour ñibbisi. Tu es obligé nga accepter dem prison, jóge prison ñu rapatrier la.
Nga soog a ñibbisi.
Nga soog a ñibbisi.
Ay ndaw yu dem Turquie yóbbaale fa passeport tourisme, non, visa tourisme, mu jeex, ñu day traqué ci mbedd yi di la jàpp. Ñaata Sénégalais la ñu torturer leen ren Istanbul, Turquie?
Bari na.
Ñaata? Kenn xamul nu mu toll. Ñaata Sénégalais ñuy souffrir? Man wan nañu ma ay Sénégalais yu taggatémbe France yoo xam mënatuñoo ñibbisi. Ñoo xam ne mënatuñoo ñibbisi. Am na ñoo xam ne tey, Xalifa, ay nit lañu yu am ay biens Sénégal, am fi ay étages, am fi lépp Sénégal, ba dëkk ba noppi dëkk logement sociaux France. C'est paradoxal. Nekk magum jëmm, am fi ay étages di ko louer, ba noppi di dëkk ci ay logements sociaux.
Pour lan?
État gàddul la sa mpaj, état gàddul la sa dëkkuwaay, état gàddul la sa lekk. Da nga nekk sénégalais, dëkk Sénégal, war di ñibbi, war a ñëw fii toog uuf sa njaboot. Loolu moo garaaw. Nit ñi, il faut ñu xamal leen ni immigration taxut a tekki. Saa boo ñibbisee, xam nga ku lay wecc. Moodu moodu yi bu ñu wàccee, xam nga ku leen di wecc? Les jeunes yu tuuti yu toll ni yow nekk aéroport. Wuy ma, boo wàccaalee ak 50 000 euros, 100 000 euros, boo wàccaale moom aéroport, xale bu tuuti moo lay wecc franc CFA.
Taxaw xaar la.
Waaw, booy voyager, boo yoree sa poche 3 millions, 4 millions, xale bu tuuti bu amagul 30 ans moo lay monnaie. Pourtant tuuti la ci dàq ci bénéfice. Mais fexe na ba tàmmal boppam business, liggéey, def xaalis ci poche bu mu leb, def xaalis bu mu leb, def ko ci poche am. Ba noppi di ci liggéey, di ci am ay weccet, te du ko yàq te du ko lekk. Kooku tàmmal na boppam liggéey. Kooku xëy na bu demee tugal mën na lekk. Wallaay, wax nga dëgg baabu. Li mu wax ni ak a bëri dëgg la. Man dama ci gis Mulhouse laa ko gisee loolu, ay paawu sénégalais yu dëkk ci ay logements sociaux, ñu gàddu leen faj ak dëkkuwaay, te fekk am nañu fi ay immeuble.
Non.
Loolu léegi, loolu kooku, est-ce que ñooñu modèle lañu ci ndaw li bëgg a tekki? Tey am na ndaw yoo xam ni ñu ngi sonn di dugg ci gaal yi. Alors seen village am nañu fa suuf yoo xam ni mënoon nañu fa construire ay verger yoo xam ne daañu fa am kër, daañu fa am bérébu liggéeyukaay. État jàppale leen ci xeexum càcc. Am na ndaw yoo xam ni sàcc tax ñu gedd Sénégal dem. Parce que lu ñu yar ñu sàcc ko, boutique bu ñu taxawal ñu sàcc ko. Mais bu fekkee ndaw nga te mënoo affronter jafe-jafe, mënoo affronter situation bu fekkente ni bi bett na la. Moo sax mat dafay des. Moo tax ndaw ñi maa ngi leen di encourager vraiment, bu leen topp kàddu politiciens yi. Bu leen topp loo xam ni amul benn solo. Ndaw ñi, na ngeen conscient, da ngeen di conscient, xam lan moo leen war, xam yow lan nga représenté ci moment bi ngay dund. Loolu moom mooy wareef te loolu moom mooy fulla. Mais damay am mbaama dee, damay egg, bu ma dewee baax na, loolu waxu caaxaan la. Mos naa ko wax ay booy Mbuur, ma ne leen bu leen dara jaral ci ni ñu leen di persécuter, di leen jàpp, di leen dugal kaso, di leen bundu xatal, di leen napp. Bu mu leen jaral mukk daw dem ci géej gi di dee. Toog leen fii ñu napp leen, dugal leen kaso, intimider leen, xupp leen. Benn moment bu tuuti ngeen gën a taxaw ci ki leen doon tooñ, ngeen féete ko kaw tey. Man am na benn maire boo xamante ni bii Petite Côte la nekk. Dama ko sonaloon ci di ko wax dëgg ak jalgati gi mu doon jalgati alalu askan wi. Am na benn séminaire boo xam ne, au lieu mu wax ci loo xam ni développement wala comme proposition, xas ma fa la nekkee woon.
Ci ab séminaire.
Ci ab séminaire. Man may sixième. Imagine bu amoon ñetti ndaw yu mel ni man def ko face. Dina jubal par la force. Ndaw yi yéen a mën a def face ñiy sànq seen suuf, ñiy sànq seen alal, ñiy sàcc seen alal. Yéen a leen mën a def face, des ci dëkk ba. Lu ñu leen jaay ngeen jënd ko. Boo nekkee ndaw la baat boobu di safaatee, loo ma jaay ma jënd ko, ci bi nga nekkee ndaw la. Xalifa, ndaw yi toog leen fii Sénégal bàyyi. Bu tukki jotee ngeen tukki, bu tukki jotewul ngeen dóor waar. Ku nanguwutu liggéey Sénégal, ku la yóbbu woon Washington doo fa liggéey.
Jamais.
C'est ça.